Aaya alquran yi dikk di leeral maana suratul ixlaas bari na lool, waaye dañ ci jël ñetti aaya rek mu yoo xam ne moom boo ko déggee rek
Alquran ak sunna rek.
da nga am tawxiid. Aaya bi suratu Al Imran di aaya 64, suñ boroom dafa ne xul yaa ahlal kitaab, neelu ahlu kitaab, ndax booba ñoom ñooy ñi jàng, ñooy ñi mën a werante ci wàllu pas-pas, ne leen taalaw, na ñépp ñëw ila kalima, wuy si genn kàddu goo xam ne sawaa'in baynana wa baynakum, kàddu ga nun ñépp noo ci yem, kàddu ga amu fa buur ak baadoola, amu fa njaatige ak surga, ñépp fa tolloo. Kàddu ga mooy lan? Allah na'buda illa Allah, bu ñu jaamu ku dul Yàlla, te it wala nushrika bihi shay'a, te buñ ko bokkaale ak kenn. Gis nga jaamu Yàlla, gis nga buñ duggee ci jàkka ji ñépp a yem, lu doon waaye doon doon kilifa, bu nit ñi rukkoo da ngay rukkoo, bu ñu sujootee da ngay sujoot, bu ñu taxawee da ngay taxaw. Waaw, amul ne kilifa la kon moom dañ koy jagleel, moom mooy njëkk a rukkoo wala mooy njëkk a sujoot wala mooy njëkk a sëlmal, lépp moom ñépp a koy nuroole. Wala yattaqisa baaduna baadan arbaban min dunillah, mu firi laa nusrika ji, buñ bokkaale ak Yàlla dara, mu ne bu ñu jàppante ci sunu biir ñenn ñi jàpp ne ñooy njaatige ña ca des, ñooy boroom ña ca des, ñoom ñoo dox seen digganteeg Yàlla. Loolu la wax ne bu mu ca am, na ñépp nekk jaami Yàlla. Fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Mu ne soo wootee ci kàddu gi nag, ñu war a wéetal suñu borom tabaraka wa taala ci jaamu giñ koy jaamu, jagleel ko cofeel giñ koy sopp, ragal giñ koy ragal, yaakaar giñ koy yaakaar, duñ ko ci booleeg ab yonent, duñ ko ci booleeg malaaka, duñ ko ci booleeg wali, duñ ko ci booleeg aw xiram, duñ ko ci booleeg mala, duñ ko ci booleeg dara. Loola mooy kàddu googu nga xam ne ci la suñu borom tabaraka wa taala wax ne na ci ñépp wuy si. Kàddu googu mooy kàddu gi nga xam ne moom la Ibrahim alayhi salaam saxaloon, moom la borom ne wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Da ko defoon kàddu goo xam ne dafa des ci biir njabootam, ku ciy bëgg a génn àdduna da ngay dajale sa njaboot ne leen maa ta'buduna min ba'di, bu ma fi jógee lu ngeen di jaamu? Ñu ne ko buur bi nga doon jaamu moom la ñuy jaamu, te duñ ko bokkaale ak dara. Kon boo xasee xam ne lislaam amul yeraasi bu ci nekk boo xam ne ñii dañoo féete kaw ñi ci des, amu ci, ñëpp jaami Yàlla lañ. Ndax dëgg la rawaate nañ ci seen biir ci ni ñuy toppee Yàlla, waaye rawaate googu dañ koo mënagul a xam, fa kanam suñu borom lañ koy xamee. Fala tusakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Bu leen di sellal seen bopp, di baaxal seen bopp. Gannaaw mënoo baaxal sa bopp nag, te li nga xam ci sa bopp xamoo ko ci keneen, kon nooy baaxale keneen? Gannaaw mënoo dogg ci sa bopp ne man mii ku baax laa, te yow sa bopp xam nga ko, xam nga sa bopp, li nga xam ci sa bopp xamoo ko ci kenn. Loo mënul ci sa bopp nag, kon doo ko mën ci keneen. Moo tax borom li mu njëkk a tere rek daf ne seen bopp, seen bopp ci la dara, kon keneen taxul ñuy wax. Ndax seen bopp 24 sur 24 yaa ngi gis sa bopp, loo nekk xam nga ko. Ñeneen ñi nag léegi-léeg mu am waxtu doo xam lu ci luñ nekk, da nga toog waxtu yoo xam ne ñooñu ngay baaxal xamoo ci luñ ne, xamoo ci luñ ne, ba noppi nga bëgg a dogu nañu baax lañ, mbaax gu mat sëkk. Loolu la borom bi tere ne bu leen ko def. Huwa a'lamu bi man ittaqa, Yàlla rek mooy ki xam ki ragal Yàlla dëgg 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 dëgg, te ragal Yàlla ci la ñuy matale ak mbaax. Ñaareelu aaya bi mooy fi borom bi xamlee ne ak lu mu mën a may nit, ndax ñu bari itam dañuy jàpp ne kii daal moom dafa yor ci cëri Yàlla yi, ndax xam-xam bi mu am Cër bi ko suñu borom tabaaraka wa taala jox. Kon kooku daal moom duutu jaamu bi Yàlla kese comme nun rek, waaye am na ci Yàlla loo xam ne nun amuñu ko, kon war na noo mën a yem ci moom. Borom bi ne maa kaana li bashar an yutiyahu llahu alkitaaba wal xukma, mi ngi limité doomu aadama fi mu mën a yem. Nee na amul benn mbindeef suñu borom jox ko téere, xam nga loolu fi la gën a yem, fi la daraja yem, muy ab yonent jox ko téere, wal xukma jox ko ak dégg gu mu dégg téere boobu, wan nubuwa jox ko yonent, te kooku moo ne ci kullu wilaaya an nubuwa moo ko féete kaw. Yooyu nga xam ne doomu aadama fi la mën a yem ci ay daraja, nee na ku mu ko mën a jox taxul mu sañ suma yaquula linnaasi koonu ibadan lii min dunillah. Kon mbaaxum nit ki wala darajaam wala xam-xamam bu mu la ndax tax nga bëgg a jàpp ne yow kooku nga war a topp, teewul jàppal ne ba tey jaamub Yàlla. Walakin koonu rabbaniyin, kooku Yàlla jox cër yooyu li mu sañ digganteem ak nit ñi, mu teg leen ci yoon woo xam ne dañuy nekk jaami Yàlla dëgg dëgg dëgg. Koonu rabbaniyin, bu ñu leen askane kenn ku dul Yàlla. Su ko bëggee ne fan lay jaar ba nit ñi nekk jaami Yàlla, bi ma kuntum tuallimuuna alkitab. Gis nga li ma la waxoon ne doomu aadama lim la mën a jariñ mooy xamal la, ñëwaat na. Boo bëggee def nit ñi rabbaaniyin, tuallimuuna alkitab wa bima kuntum tadrusuun. Li nga leen di jàngal ci téere bi ak li nga leen di jàngal ci lii leeral téere bi, foofu nga mën a jaare bañ nekk jaami Yàlla. Waaye bu ñu la déggalee te jaaralee woon foofu, ci yow la ñuy yem, yow la ñu daal di teg fa ñu tegoon Yàlla. Maanaam nit ñi dañoo ñëw ci yow di seet Yàlla, da nga leen di wax, da nga leen di wan Yàlla. Waaye soo ko wanewul nag, yow dañuy jàpp ne yow mi fi toog boo dul Yàlla yi yaa fi toogal Yàlla. Kon yaa ko fi toogal. Lu ñu waroon a defal Yàlla nañ la ko defal, lu ñu waroon a ñaan Yàlla nañ la ko ñaan, ndax yow lañ gis. Rawatin nag nga di leen woo ci sa bopp, di woote woo ay cër yoo xam ne am nga ko te dara amu ci aw lay.
Alquran ak sunna rek.
Kon aaya boobu itam bu ñu ko xamee, da ngay xam li nga séq ak sa moroomi doomu aadama. Même bu la ko bëggoon a def ne la koonu ibadan lii, nekk leen samay jaam, ndax jaam mooy koo xam ne loo ko digal mu def, loo ko tere mu baax. Te ndigal la du loo ko jottali, waaye ci yow lay jóge, sa ndigal bopp lay topp. Kon sartu ci ne loo ko digal mu ne ndax Yàllaa ma ko digal, booba ko digaloo ko da nga ko jottali rek. Waaye su fekkee ndigal li nag doo laaj lii ñu la wax fu mu jógee, luy dalil bi, lu may danga naan gannaaw ci moom la jógee rek, kon moom ngay topp. Adi ibnu Xaatim dafa nekkoon ca nasaraan ya, bi mu duggee ci lislaam nag dégg suñu boroom tabaaraka wa taala bi mu wàccee ay ittaxasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah, ne ñoom yahud ya day dañoo jàppe seen fóore ya, nasaraan ya jàppe seen labbe ya ay Yàlla. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ah nun jàppe wuñu leen woon ay Yàlla de. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko moo ndax daawuñu leen digal loo xam ne ñoom ci seen bànneexu bopp lañ leen ko digalee ngeen def? Mu ne ah kay, moom kay lu nu digal moom dañuy def. Ndax duñ leen tere loo xam ne ci seen bànneex lañ leen ko teree ngeen bàyyi? Mu ne ah kay. Mu ne ko tilka ibadatukum lahum, loola mooy jaamu ga ngeen leen doon jaamu. Kon ndigal loolu koo ko jox doomu aadama dalaa war a jottali ndigal, waaye waru laa digal, waru laa digal, ndax ndigal la kiy digle yéen la bopp digal, dala koy jottali ci wax, jottali la ko ci jëfe ko ci sa kanam. Comme ni nga xamee ne ilimaan ji du taxaw fee naan nit ñi kàbbar leen ñu kàbbar, mu ne rukkoo leen ñu rukkoo, toog leen taay ñu taay ba sëlma. Déedéet, day ñëw ànd koog ñoom jiite leen, da leen di jiite, da ñëw kàbbar ci seen kanam, lu mu def ñu def ko. Waaye bu taxawoon fee comme ni soldaar yi def, nga xam ne seex ba day tax fee day soufflé, lu mu soufflé ñu def loola, moom du ko def moom. Waaw, bu dee yëkkati leen seeni loxo ñu yëkkati, moom du yëkkati. Sëgg leen ñu sëgg, sujjóot leen ñu sujjóot, jóg leen siggi leen. Loola su fekkonte ne sañ-sañ nit da koo am ci moroom ma, kon ki jiite noonu lay def. Waaye lislaam lu la ci nit di digal te du ko def, bu ko def.
Wala boo koy def ndigalam bu mu tax nga def ko. Lislaam lu la ci nit di digal rek jottali la, digalu la, daf lay jottali, daf lay jottali. Wa ma ala rasuli illa al balaax. Même yonent bi dara waru ko lu may balaax rek, balaax. Wa ma ala rasul illa al balaax. Ya ayuha rasul balligh, balligh ma unsila ilayka min rabbika wa in lam tafal fa ma ballaxta risalata. Balligh, tabligh rek, jottali rek a fi nekk. Waaye dara luy jógee ci yow sa bopp daa am fu mu jógee egg ci yow, jàng kii jàng lu mu jàngut, jottali ko li nga jàng. Waaye bu ko wax sa waxi bopp, boo ko waxee ne ko lii Yàllaa ko wax, lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, yow génn ci taxaw fee. Loolu la suñu boroom xamle ne nit ki ak daraja bu mu mën a am moom tax nga jàpp ne lu mu def rek noonu la. Ngay dégg ñu wut ah gannaaw diwa ko wax rek moom noonu, kooku moom lu mu la wax am na fu mu ko teg, fu mu ko teg joojee da nga ko war a xam. Waaye bu ko wóoloo wóolu ba même bu tuddulub aaya tuddulub hadis nga ne rek wóolu naa ko moom, xam naa ne moom fu wér la ko teg moom. Dañ ko wax, dañ ko diw daal bu la ko waxee moom fu wér la ko teg, fu wér foofu anam. Borom bi def ne qul haatu burhanakum, lu leen waaye wax na andi preuve bi, in kuntum saadiqin. Suñ borom sax bi mu ne man ya may Yàlla dafa andi ay preuve. Ah, haasa xalqullah, man Yàlla maa bind li, fa arooni maa saa xalaqa lasina min dooni. Ñeneen ñi ngi may bëgg, yéen may bëgg a booleel, jàpp ne wanee suma jaamu man rek, man Yàlla, man lii laa def, ñeneen ñi ngi may booleel, lu mu def, lu ñu def. Fa aruni maa saa xalaqa lasina min dooni. Beneen bi, ñetteelu aaya bi gën a leeralaat suratul Ixlaas, ci suratul Isra, suñ borom ne xul neel ud'u allazina sa'amtum min duni, yéen ñi jàpp ne am na ñeneen ñu bokk ak Yàlla nguur gi, kon bu ngeen amee aajo diis leen ko ñooña. Ñooña day falaa yamlikoona kasfa durri ankum wala tahwila. Nee na mënuñoo teggi lor ci yéen, mënuñu ko wëlbati jëme ko ci keneen. Bu lor jëm si woon ci yéen, feebar wala ñàkk wala xeetu lor ju mën a doon, bu leen dalee mënuñu ko teggi, bu jëm see ci yéen te egsee gutit mënuñu ko wëlbati jëme ko feneen. Te ñoom ñooñu ngeen di yaakaar sax bu dee ñu baax lañ, yabtaquuna ila rabbihimul wasila. Koo fi yaakaar te muy ko baax nga bëgg a wékku ci moom, moom de moom it ma ngay wut moom lu ko jot li ngërëmul boromam tabaraka wa taala. Ayyuhum aqrab wa yarjuuna rahmatahu, kooku ngay yaakaar moom ma ngay yaakaar yërmande Yàlla. Wa yaxaafuuna azabahu, ma ngay ragal mbugalum Yàlla, ndax inna azaba rabbika kaana mahsura. Koo xam ne moom nga bëgg a wékk sa bu dee ko baax moom ma ngay wut, ma ngay góorgóorlu ci jaamu Yàlla lu ko jegeel boroomam, mi ngi yaakaar yërmande Yàlla, mi ngi ragal mbugalum Yàlla. Kooku kon taneegu la. Yow it yooyu rek ngay daw di ngërëmul Yàlla ngay wut, bëgg a mucc ci mbugal, te moom muccagu ci moom itam.
Alquran ak sunna rek.
Loolu kon da lay gën a xamalaat ne kon mbir mi ci Yàlla rek lañ koy wuti. Doomu aadama bu ñu xamee loolu, parce que erreur bi rek mooy dañuy jaawale nit ki soxla siñ war a mën a faj ci moom dañ ko koy weesale léeg-léeg. Waxuñu bu kenn déglu kenn wala bu kenn topp kenn, waaye koo topp di ko ànd li mu la mën a jariñ mooy xamal la diine ji, dalay xamal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu rek nga koy doy, jottali rek balaa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def, xëy na moo la ko njëkk a jàng, moo la ko njëkk a xam, mu jottali la ko, ndax moom it des ko jottali. Loolu bu ñu ko xasee xam rek bokkaale dañ ciy daal di mën a mucc.